Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di nuyu bu baax le xalif général des mourides, sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Di ziar bu baax sunu sang bi sëñ Moustapha, di ko ziar bu baax, di am mbégte ak contentement bu baax. Di ñëwoon si CRD wu Mbacke Kajoor, nga xamante ne tey moom la ñuy waajal màggalu Mbacke Kajoor, nga xamante ne tey moom lañ ñëwoon fii. Ñu ñëw nag ci ndigal li di ziar bu baax sëñ Moustapha, di ko am mbégte ak contentement bu baax a baax, di ziar sëñ Moustapha bu sëñ bu Mbacke Gële, di ziar sëñ képp koo xamante ne rek sëriñ nga boo xamante ne yaa ngi nekk ci Mbacke Kajoor, di ziar sunu sëriñ, sunu soppee sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ko ziar bu baax, nga xam ne mooy suñu buntu ci kër sëriñ Baara, di ko ziar bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, di rafetlu suñu caméraman bi nga xamante ne moom moo nekk Mbacke Kadior TV. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte ak contentement bu baax a baax. Ñun nag dañ fi ñëw ci benn ñaari casquette. Casquette bu njëkk bi mooy dañu ñëw ci coalition Wàllu Sénégal, waaye lépp rek dañ ko ñëw ci defar màggal gi, nga xamante ne dañoo mobiliser wu, maanaam bu ñu jëlee loolu lépp teg ko foofu, dañu jëw rek ngir ànd ak gan ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci Mbacke Kajoor, ñëw ngir ànd ak ñun ci màggal gi, fas yéene génn kër yi, defar li ñu war a defar lépp, mobiliser mbooloo meeg lépp, nga xamante ne ñun lépp luñ jàppoon rek dañ koy def rek ngir delloo bésub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nga xamante ne muy bés la boo xamante ne ñun amuñu lu dul moom. Kon ñi ngi ci sant bu baax, di ci gërëm, di gërëm képp koo xamante ne yaa nekk Mbacke Kajoor, di xam ne seen doom, seen soppe, seen lépp rek moom moo ànd ak yéen pour mobiliser wu, ànd ak yéen pour fas yéene ànd ci li nga xamante ne muy préparer màggalu Mbacke Kajoor gi, nga xamante ne amuñu lu dul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag moom mooy, boo ko waxee, mooy Mbacke Kajoor, mooy lépp rek. Ñu ngi préparer màggal gi, fas yéene génn kër yi, mobiliser mbooloo mi, ànd ak Serigne Moustapha, ak ànd ak njabootuk Serigne Bara gépp rek. Ñu ngi ziar bu baax, di am mbégte ak contentement bu baax a baax. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom lañ ñëwoon, il faut que ñu jàllale ko. Ñun nag dañu ñëw ci, comme ni ma ko waxee rek, muy coalition Wàllu Sénégal, nga xamante ne ñun lañ fi tànn, muy coalition Wàllu Sénégal, nga xamante ne nag ñun ñooy tête de liste coalition Wàllu Sénégal, di ànd ak lépp rek ñu jëlaat ko rek delloo ko ci ndigalul Serigne Moustapha, delloo ko nag ci ndigalu Mbacke Kajoor, nga xamante ne loolu nag moom mooy li nga xamante ne mooy kàddu yi nga xamante ne moom lañ bëggoon a jàllale askan wi. Màggal la nag boo xamante ne ñu amuñu lu dul moom, màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon nag lépp rek jëlaat nañ ko, woowaat population yi, woo njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, woo ñëpp, di ci woo nag sama sëriñ nga xamante ne mooy sama soppe ci kër Sëriñ Bara, muy sëriñ Lahat bu sëriñ Abdou Aziz Bara, di ko ziar bu baax, di ko sant, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.